سقاك الله سر الغيب الشاري، وظلل قدره فوقك بالغمام. Ceerno Ka سقاك الله سر الغيب الشاري، وظلل قدره فوقك بالغمام. Ceerno Ka هو العالم تعليم أناس، ويكشف علم أسكى لتمام. Ceerno Ka هو العالم تعليم أناس، ويكشف علم أسكى لتمام. Ceerno Ka هو الجخاتي مسقي الناس نور من الحوض المساخس للمرام. Ceerno Ka هو الجخاتي مسقي الناس نور من الحوض المساخس للمرام.
Mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, fa tabarakallah, ñoo ngi leen nuyu baax. Caggal yettude Allah, julde Annabi sallallahu alayhi wa sallam. E banndiraaɓe yeewooɓe ayaango Aynou Mady TV, eɗen ɗo e ziyara Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, radiyallahu anhu, 18e édition. Fa tabarakallahu, eɗen ɗo e Ceerno Mouhamadoul Mansour Ka, gooto e seerenɓe men, fa tabarakallahu, ɓii ceerno men kadi, woni Ceerno Ma Jaxate Ka, radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu, ari ɗo e ziyara he, eɗen ndokka mo, o salmina banndiraaɓe ɓe, o haalana en bi maana ziyara o e nguurndam ceernaajo o. Ceerno Mouhamadoul Mansour, bisimilla.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e jokkoraade ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane. En calmini denndaangal yeeɓooɓe Aynou Mady TV. En calmini ɗum. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen njooɗi ɗo hannde to Mbour e ziyara meɗen, ceerno meɗen, jinnaaɗo meɗen, Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, e kadi tokara meɗen. E ko weltaare mawnde noon. Eɗen ngoni kadi e 18e édition. Alhamdulillahi rabbil alamin. Denndaangal banngeeji ɗi fof ngari. Juulɓe fof kadi nootitiima. Yimɓe ɓe fof ngari, duwaama, ñaagaama duwaaw. Denndaangal kala garɗo ɗo, e denndaangal kala jogorɗo aroyde ɗo, e denndaangal mo araani, anniyaaji mumen fof ngaddaama ɗo henna, nde Allah humtata haajuuji muɗumen. Nde tawnoo jiyaaɗo Allah baɗanteeɗo ziyaara o, eɗen nganndi mo, ko jiyaaɗo Allah moƴƴo, ko gooto e jiyaaɓe Allah, ko gooto e worɓe Allah, ko gooto kadi daraniiɗo kadi diine o, kadi daraniiɗo sunna Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. On noon, so yimɓe ngarii e mawninde ɗum, so yimɓe ngarii e juuraade ɗum, ko haa male, ko haa keɓa, haa ɓeydoo. Nde tawnoo eɗen nganndi mo no feewi, no feewi. Ko ngannduɗen e makko, nganndirɗen mo ko sabaabu no jinnaaɗo meɗen Ceerno Ma Jaxate Ka. Ko ceerno muɗum, ko jinnaaɗo muɗum, ko fof muɗum, ko wasiila e muɗum kadi. Nde tawnoo ene waɗi sabaabu jokkorgol hakkunde Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou, ko kanko woni sabaabu o. E nde o ari Agnam Siwol, o tawi ɗoon jinnaaɗo men Ceerno Ma Jaxate nden ene janngina ɗoon. Aɗa anndi kanko wonnoo ko jiɗɗo moƴƴere, jiɗɗo Qur'aana. Kala to tawi Qur'aana, kala to tawi jannginoowo Qur'aana, o fottete, o teddin ma, o rokku ma kala geɗal ko woni e Qur'aana ko. Ko oon sabaabu waɗi hawo jokkondiral makko e Ceerno Alhaji Mamadou Seydou. E kadi kala hitaande omo aranno e diiwanuuji men he, omo ara haa ɗoon. Eɗen nganndiri mo denndaangal, o nehii juulɓe ɓe fof e diine. O nehii juulɓe ɓe kadi e sunna. O nehii kadi juulɓe ɓe kadi e jannginde Qur'aana. Ko ɗum tan woni geɗe makko. Kono diine yaari yeeso, no Qur'aana yaari yeeso, no sunna o darori.
Yimɓe fof ene kumpiti ɗum. Kala jokkondirɗo e makko ko ɗeen geɗe o haalantuma, ko ɗeen geɗe kadi o janngintuma. On noon ñalawma muɗum so wayi ni heen haawnaaki. Denndaangal jookli ndi fof arii ɗo, denndaangal musidɓe fof ko ngarii ɗo. Eɗen ngardi noon e délégation meɗen, délégation min ngummori ko Keur Massar, e lomtungal dental meɗen Keur Massar, e dental men Agnam fof nan ɗo. Eɗen kawri ɗo henne enen e yidde hawrude e ko moƴƴere Allah wonde ɗo nde. Eɗen ngardi e ɓii jinnaaɗo meɗen Ceerno Abdoul Ba to Keur Massar. On ne kadi ko musidɗo Ceerno Alhaji Mouhamadoul Mansour, kadi ko almuudo muɗum, kadi ko ɓe jokkondirɓe, kadi jokkondiral ngal laaɓngal. Ene wiyee Ceerno Oumar Ba e Ceerno Mouhamadou Siraji Ba. Eɗen ngardi kadi e ɓii jinnaaɗo meɗen Ceerno Idrissa Kane. On kadi eɗen nganndi, on kadi fofirta ko Ceerno Alhaji Ceerno Mouhamadoul Mansour e Ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou. Kala heen mo kaalɗa a haali goɗɗo on. E mawni meɗen Ceerno Abou Kane nan ɗo e Ceerno Mouhamadoul Mansour Kane. Eɗen ngondi ɗo kadi e Ceerno Mouhamadou Ka. On ne kadi ko ɓii jinnaaɗo men Ceerno Ahmadou Yaya. On kam eɗen nganndi fof muɗum kadi ko Ceerno Alhaji Ceerno Mouhamadoul Mansour. Kamɓe kadi koddi ɗo kadi e Mbour. Eɗen ngardi kadi e musidɗo meɗen Ceerno Saliou Der. O ne kadi ko almuudo Ceerno Ma Diahre, kadi ko junngo ñaamo Ceerno Ma Diahre. O ne emin mbaawi wiide ko anndi e Ceerno Ma Diahre, o anndi e Ceerno Mansour ko minen min nganndaa ɗum heen. Eɗen ngardi heen ɗum ɗon fof noon ko yidde tawtoreede ñalawma o e yidde dañde geɗe gonɗe e ñalawma o e barke gonɗe e ñalawma o. Min calminii fof, min ñaagiima fof duwaaw, min neldi fof duwaaw. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu aleykum, banndiraaɓe julɓe, on calminaama, onon yeeɓooɓe ayaango Aynu Madi TV, fa tabarakallah. Eɗen ɗo ziyaara Ceerno Mouhamadoul Mansour Bara radiyallahu anhu, 18e édition. Sa wi ziyaara noon, alay sago mbiya waañ. Waañ o noon hetti heen ko Moussa Ndiaye, fa tabarakallah, konko e wondiɓe makko. Moussa Ndiaye, holno njiiruɗon ziyaara o e batte ndefu ngu e ko nanndi heen?
Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E caggal nde njettuɗen Allah e nelaaɗo mum Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu, emin ndari ɗo darnde ngannduɗaa ko ligganiiɗo Allah haa heɓi Allah, ko on sa ligganiima ɗum heɓat. Holi on ceerno men, Ceerno Mouhamadou Mansour Barmbour radiyallahu taala anhu, koye golle makko min ngoni ɗo ko definirde. Sen kaali e jolfo mbiyen ko waañ, kono noon koye definirde he ngonɗen, ko enen njogii golle ɗe e wondude e wallidiiɓe men Ansar Diine Cañaf to henna, e Malinaaɓe, e Yaasin Lakkanaaɓe, e denndaangal Ansar Diine Mbuurnaaɓe, alaa fof keddiiɗo, e gardugol mawɗo Yaya Ba e Alhaji Yero Ñaan, e ceerno amen, Ceerno Sirif Baro. Ceerno Sirif Baro ko on ardi, kanko e Cheikh Tidiane mo Baba Aliou, ko ɓeen ngoni ceeremɓe amen, ngardi. Sa tawdi min, a wiyata ɓe ko ɓiɓɓe ceeremɓe amen. Ene wondi ɗo e Djiby Diamoguel, ene wondi ɗo Ibra Diop e Abou Diop, ko ɓe ngoni e definirde he, ko kamɓe ngoni heen fof e denndaangal.
Alhaaliiji ndefu ɗi holno mbaɗata?
E alhaaliiji defi ɗi ko ngannduɗaa, gayɗi so ɗi mbaraama, ko minen keedi heen e ndefu he. En ndefa barmeeji 25, 23 haa e 20. Ɗum ɗoon, subaka fof ne balɗe tati ɗe, ko ɗum min ndefata.
Ɗum ko bottaari tan?
Ɗum ko bottaari tan, hiraande kadi ko barmeeji 16. Eeyi, ɗum ne kadi ko ɗum min mbaɗata jamma fof.
Te hiraande nde lacciri wonata heen, tufe ngona heen?
Eeyi, min mbaɗata ko tufe e lacciri, ɗiɗi ɗe fof hay vermicelle min mbaɗa. Eeyi, kadi ko waañuuji ɗo ko defnirɗe ɗiɗi woni ɗo, ene woodi defnirde wonde toon ko Alhaji Sow heedi toon, kanko heedi toon, minen min keedi ga. Ɗo noon woni defnirde mawnde nde. Ko ɗo noon woni fof denndaangal ko arno gorko ummiiɓe Mali e Mauritanie e Guinée e Gambie e nder Sénégal e ummiiɓe caggal leydi fof, kala gorko garɗo ko ɗo wonata e ngal ɗo leegal, ko ɗo e dingiral he ko ɗo wonata. Kala debbo garɗo fayi koto ngannduɗaa koto galle mawɗo to, ko toon woni.
Eyi. Wi ndefu alay sago wiye leɗɗe. Eyi. Problème leɗɗe on dañaano?
Eyi, en njetta heen Allah no feewi, no feewi. Bannge banngangal leɗɗe ɗe, ko ceerno men, Ceerno Amadou Tidiani Ba mo Madina Gounass, kanko addata waare makko. O wi ko waare makko leɗɗe. Waare makko leɗɗe noon, baaɗo no Abou Diop en mbaawa rondaade, Ibra Diop en, parce que waare makko ko camion. Camion leɗɗe o addata, wadde heen ƴulɓe, waɗa heen fof, o adda. Ko ɗum ɗo woni waare, ɗum tagi min dañta caɗeele leɗɗe.
Machallah, min mbeltaniima Ceerno Moussa.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe juulɓe, min calmini fof, kadi min njuuriima fof. Allah addi min ɗo, no Ceerno Moussa wiiri ni, ko ansaaru diineeji ɗi ngari ɗo tambaade golle ɗe. Golle ɗe noon tambiiɗe ko Ceerno Sarif. Ceerno Sarif ko kanko woni mawɗo amen ɗo e waañ he.
Sarif ko kanko woni kabaaru ka waañ o. Min ko toon ngonmi waañ kafe to, min ko toon ngonmi, toon ndefanmi kafe. Subaka fof mbiɗa defa barmeeji jeeɗiɗi walla jeetati taw ko kafe. Kafe ɗe kadi ɗe peewnata, ɗe peewa, so ɗe peewnaama, ɗe serwe juulɓe ɗe. Juulɓe kadi kokkire noon. Wonno noon ɗee ɗoo geɗe gollunooɗo ɗe o. Sa golli huunde, a gollini gollunooɗo ɗe o, sa kala ko ngolluɗaa feewat. Ceerno Mouhamadou Mansour Amadou, kanko fuɗɗi ndefu e jeeruuji walla Daaka, sa welaama mbiya. Daaka Madina Gounass, ko kanko fuɗɗi toon defte. Defetenoo ko Madina, adde e sarwe to Daaka to. O fini subaka, o soodi maaro makko, o soodi nebam, o saggini. O fini goggol, o soodi maaro makko, o saggini. Nde yahata haa Daaka Sakoto, taw watti defte 50 maaro. Ceerno Alhaji Mama Seydou wii mo, aan, ko mbaɗɗa ɗo ko de, ɗum ɗo ko ga faati. Ɗum ko faati ga ko noon, ko noon. Neɗɗo puɗɗuɗo ɗum noon, so min ngari, min ngara tan ko ñemmbude mo, kono min mbaawaa heɓde geɗe makko kanko Ceerno Mouhamadou Mansour Amadou. Min ngari tan kadi ko yettaade, yiyee heen, min tampa e tampere nde o tampatnoo Fuutankooɓe. Ɗiɗo kuɓeeje gonɗo ɗe ko kanko awi Fuutankooɓe, artiri ɗumen ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ba tey mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi fii si ziyaar Ceerno Mouhamadul Mansour, 18e édition. Ñoo ngi toog ak fii ak docteur Ibrahima Sy, moom moo yor ci wàllu médecine bi, fa tabarakallah. Ñu bëggoon ko laaj rek, Ibrahima, ci wàllu ziyaar bi, yan façon malade ngeen di am fii nii? Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci wàllu malade yi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm ñëpp ci teewaay bi. Maa ngi rafetlu question yi may posé, parce que fii daal, ñi fiy ñëw souvent côté Fouta la ñuy jógee, Tamba, mais am na ñu ma ne sax ñoo ne Côte d'Ivoire lañ jógee. Parce que dañoo ñëw di li ëpp li ñuy jàmbat mooy bopp yu metti wala ay yaram buy metti. Xam naa toogaay bu yàgg ba distance bi, loolu moo leen xaw a jàpp daal maanaam.
Mais amoo leen ci benn cas boo xam ne critique la ci ziar bi mu commencé ba léegi?
Non, sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, boobu ba tey de, dem ba tey, amaguñ benn cas boo xam ne critique xaw nañoo sonal. Ñu ba ay modéré dañu ñëw soulager leen ñu dem, amul benn problème pour l'instant, wax dëgg Yàlla.
Bu ko defee ñoom ay fatiguement la ñuy jàmbat wala bopp yu metti?
Waaw, souvent ñi ëpp nag dañuy ñëw naan bi ñuy egsee ba léegi seen tànk dañuy metti wala ñi naan sama bopp bi day metti, ñu indaale soj aussi. Li ci ëpp nag, ñenn ñi dañuy naan dañoo soj. Parce que boo waxee, parce que am na kii boo xam ne Côte d'Ivoire leneen lañ jógee, parce que dañoo jógee Côte d'Ivoire rek def direct fii ci ziar bi, uniquement loolu moo leen indi. Xam naa loolu moo leen gën a sonal, parce que cas yooyu daal moo ñu gën a xaw a sonal tuuti. Mais à part loolu, ñu jógee Fouta wala côté Tamba yooyu, ñooñu amuñ ci benn problème.
Léegi consultation bi gratuite la?
Waaw, consultation gratuite, chaque année dañ koy couvrir fii, mais gratuit lañ koy def, wax dëgg Yàlla.
Comprimé yi ñu ciy jël ak kii moom tamit gratuite la wala?
Comprimé yi yëpp, lépp dañ koy joxe gratuit. Bépp feebar bu indi, su fekkente ne am nañ garabam rek, dañ la koy jox facilement sans kii, doo ci joxe dërëm, gratuit la ko.
Loolu participation ci wàllu médecine yi la wala ziar bi moom moo ko boot?
Bon, léegi loolu, mais nu mu tuddati, ziar bi moom moo ko boot, parce que waa Kër Thierno ñoom ñooy def ñooy sollicité waa centre de santé, ñoom ñooy ñëw ak seen médecin ak seen éléments yi ñu indi pour ñu couvrir événement bi, indaale garab aussi yoo xamante ne ñu ngi indi pour may ko pèlerin yi quoi.
Kon macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal Cheikh Ibrahima Sy, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fa tabarakallah. Mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fa tabarakallah. Ñoo ngi fii ci xadara Ceerno Mouhamadul Mansour Baro mi waral coow li nga xam ne moom lañ doon defal ziyaara, incha Allahu rabbi. Ziyaar ba nga xam ne moo ngi commencé le 18, nga xam ne ci aljuma fi lañ def xadara, xalifa bi daal di waxtaan ak jaamu Yàlla yi. Waaw, ñoo ngi fii ci cérémonie officielle bi fa tabarakallahu, ñoo ngi fii ci xadara Ceerno Mouhamadul Mansour di waajal tëcc bi. Yàggatul sëriñ bi daal di ñëw, xalifa bi daal di ñëw jiite takkusaan. Fa tabarakallahu, saafant ak mboolo yi, daal di saafant ak taalibe yi. Gis ngeen ne gars yi ñoo ngi dugg si benn par benn, fa tabarakallahu. Ñoo ngi fii ci nga xam ne ci bayal ba nga xam ne moom lañ koy defee. Te xam ngeen bii mooy 18e édition Ceerno Mouhamadul Mansour Baro radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu. Nu ñuy def rek mooy dañu dugal Chérif Ibrahim Haydara, ngeen xam ne fa tabarakallahu ci kër gi la yaroo, di wëllëre Ceerno, ndax Ceerno moo ko yar ci loxoom. Fa tabarakallahu, lu kéemaane, ndax ci ziyaara bi da cee génne benn qasida, qasida ba nga xam ne da koo defal Ceerno Mouhamadul Mansour Baro radiyallahu anhu. Chérif Ibrahima, gannaaw biñ la nuyoo, nga nuyoog mbokk téléspectateur Aynou Mady TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk Aynou Mady TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne bésu islam bi la.
Bésu jullit ñi la, waaye rawatina bésu taalibe Cheikh yëpp la, waaye rawatina nag bésu waa Mbuur la. Ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ndokkeel képp ku fi ñëw ak ki xolam nekkoon pour ñëw te munta ñëw ci bés bu màgg bi nga xamee ni dañ koo jagleel Ceerno Mouhamadul Mansour Baro radiyallahu taala anhu, mi nga xamee ni foo tuddee Mbuur rek, foo nga tudd Ceerno Mouhamadul Mansour Baro. Munoo tudd Mbuur te tuddoo Ceerno, munoo tudd Ceerno te tuddoo Mbuur. Moo tax maa ngi wax ci xasida bi, fa tabaarak aljuma bi laa ko génnee, barkeeloo ko ci jëmmam gu tedd googu, kon nu ko Abdoul Aziz Mbaye waxee, mooy suñu wayjur la, suñu kilifa la, suñu sëriñ la, ndax moom mooy suñu sëriñu wayjur, moom mooy suñu wasila, suñu wayjur Chérif Alioune Haydara, dégg nga, radiyallahu taala anhu, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Maa ngi wax ci xasida bi naan ko.
Macha Allah, ndax gis nañu ngay wax ne bahrul ata wa kanzul ilmi nasirukum.
Wallahi ndeysaan, maa ngi naan Ceerno Mouhamadul Mansour Baro bahrul ata la, maanaam mooy géeju mayaakoon. Maanaam tey maye su fekkoon géej la, maanaam su ñëwee ci Ceerno foofu lay yem. Waaw, maanaam moom lu mu am da koy joxe. Ceerno du téye dara. Mais rawatina nag ahlu bayt rasul, rawatina xaasatan, rawatina ba waa kër yonent Yàlla Muhammad. Ni mu leen fonke woon dafa ëpp. Wallahi suma wallahi, moo tax ma ne ko bahrul ataayi wa kanzul ilmi nasirukum.
Ya habbaza sayyidal axyaari
faxrukum. Ma ne ko, ah, moom de mooy kanzul ilmi, mooy trésoru xam-xam. Xam-xam, waaw, moom Ceerno. Tey xam-xam su fekkoon trésor la, da nga naan Ceerno Mouhamadul Mansour Baro moom mooy trésor xam-xam. Mais nasirukum mooy ki nga xamee ni turam dafa jógee ci Mansour. Mansour mooy ki ñuy dimbali. Tawajjah haysuma sita fa innaka Mansour. Yonent Yàlla Muhammad lañ ko waxoon. Jublul fu la neex, Yàlla dimbali na la. Moom nag mu ñëw, Yàlla dimbali ko ci biiru li ko Yàlla dimbali, muy dimbali jaam yi, nasirukum. Kon nag man nga yaa habbaza, ah, kii de sang bi baax na de. Sayyidul axyaar, ki nga xamee ni ñu baax ñëpp, Ceerno Mouhamadul Mansour Baro mooy seen sang. Faxrukum mooy suñu puukare ñun waa Mbuur, ñun mooy ñun waa ahlu Tijaan mooy suñu puukare, mais rawatina man ahlu tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif suñu puukare la.
Moo tax nga teg ci Mansour na dallakum bin nuuri Ahmadu.
Wallahi ndeysaan, ndeysaan, maa ngi naan Mansouruna, suñu Ceerno Mouhamadou Mansour bii, dallakum moo leen tettal, moo leen orienté, moo leen guidé bin nuuri ci alquran, waaye bin nuuri ci leeru Ahmadina yonent Yàlla Muhammad. Fu mu toog ba, maanaam fu mu mën a toog, di leen la wax kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Ahmaduna.
Ahmaduna mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Macha Allah, yaa fawza.
Kon yaa fawza man yaltamis nuuran minal jalami. Koo nag woo naa képp, woo naa ku texe, képp ku fi teew di sàkku leer, woo naa sa texe yawmal xiyaam.
Macha Allah. Ah, kon loolu amatul dara lañ ci teg, fa tabarakallah. Kon di jaajëfal bu baax a baax Chérif Ibrahim Haydara, di ko jaajëfal bu baax a baax ndax kàddu yi am na solo, rawatina si xasida ba nga xam ne def nga ko si sang bu tedd bi mooy Mouhamadul Mansour. Cheikh Mouhamadul Mansour, ku ko wax rek, comme ni nga ko waxee, xel yëpp day dem ci Mbuur, fa tabarakallahu rabbi. Ñu daal lay jox même bu dee tuuti, nga barkeel, ñu daal di jàll ci leneen.
Waaw, fa tabarakallah, xanaa dañuy sant rek, di gërëm kon ni ñu ko waxee rek, di ñaanal Yàlla képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na Yàlla saafara ko. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def ko ci réew mi, def ko ci àdduna bi. Haza wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko jaajëfal bu baax a baax Chérif Ibrahim Haydara, fa tabarakallah. Aynu Maadi TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, ñoo ngi fii ci xadara Ceerno Mouhamadul Mansour Baro radiallahu anhu. Yàggatul xalifa bi daal di ñëw, kooku mooy Ceerno Cheikh Tidiane Baro. Fa tabarakallahu, ñoo ngi ci wàllu zikar yi di xaar julli tàkkusaan bi, fa tabarakallah. Di leen yëgal rek alquran ya nga xam ne wàccee nañ ko fi, fa tabarakallahu, ci kaamil yi. Ñoo ngi ci 20 000 ya nga xam ne yu tegal 49 000 ya nga xam ne jàng nañ ko fi ci alquran, ci ay silk alquran. Salaatul fatihi jàng nañ ko ci ay adat 8 millions yu tegal, fa tabarakallahu, ak yeneen zikar ya nga xam ne xëy na pareegul. Li ñu def rek mooy xaar sang bu tedd bi mooy Ceerno Cheikh, ñu daal di ñuy jiite tàkkusaan. Bu ko defee ñu daal di jàkkaarloog autorité ya nga xam ne président moom moo leen fa yebal, fa tabarakallahu, ñu daal di safante ak sëriñ bi, sëriñ bi daal di ñaanal mbooloo bi. Lépp la nga xam ne am na fi rek du leen fi umpu bu soobee Yàlla. Yéen a ngi ànd ak seen chaîne Aynou Mady TV, fa tabarakallah.